أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم طريقا إلى الجنة ومعراجا إلى من حج النجاة، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki jullit ñi, mbokki réew mi, mbokki Sénégal ak ci bitim réew, waaye mbokk waa Fass Kahone, ngeen ñëwoon nag ci lu am solo. Ma dalal leen bu baax a baax a baax, ndax bu ñu bëggee gëstu ci li nga xam ne Fass Kahone cosaanoo na ko, wala kan moo sanc Fass Kahone, nit kooku kan la, fa tabarakallahu, muy sunu sëriñ di sunu wayjur moo xam ne liggéey na ci réew mi, du ma ne sax réew mi, àdduna bi yëpp, ndax ñëpp a ko xam. Fii ci biir Sénégal xam nañ ko bu baax, waaye ñi ko xam ci biti ñoo ëpp sax. Waaye moom dafa nekkoon koo xam ne dafa nëbbu, bëggul woon feeñ dara ci affaire àdduna. Noonu la yaree njabootam it, noonu la yaree ay taalibeem, muy liggéeyal Yàlla ci ndigalam, ci li nga xam ne teg na ko ci seen loxo. Boo leen ma laajee nag kuy Mouhamed Hadiyatullahi Soumounou, ah, xam naa ne suma xam-xam xëy na du ci bari, ndax fi nga xam ne mooy sama néegu ndey, man maay caat, lu ci bari fekkewuma ko, waaye nag dama daan waxtaan ak ñoom, jege leen, di leen laaj, ñu di ma nettali. Ci biir nag loolu ci laa amee tuuti xam-xam boo xam ne mun naa ko wax ci ñoom. Ndax Mouhamed Hadiyatullahi bi muy dugg ci réew mi, am na ay jaar-jaar, moom ak sama waajur wu jigéen, ñoom ñaar rek la woon, ñu ànd ñëw dugg si fii ci réew mi. Li leen taxoon a jóg nag fii du woon sax fii taxul woon leen a jóg, ndax Màkka lañ naroon a dem. Loolu beneen histoire la boo xam ne bés bu yaatoo dinaa leen ko expliquer ci li ñu ma wax ñoom, incha Allah. Kon nag dañuy tënk rek, dañuy tënk rek, ndax fii ci Kaolack jëkk na fi dëkk sanc ba, foofu la doomam ji ñuy wax Awa Soumounou ak Alxasan, foofu la ñu ganee àdduna, nekk ay seex. Waaye ba muy laata ñëw tamit foofu, Gàmbi la jëkke woon. Gàmbi googu doomam ji ñuy wax Aminata Soumounou foofu la juddoo. Waa Gàmbi naroon ko fa téye. Tey boo demee Gàmbi am na ñu ko fa xam, ndax wane na fa kéemtaan. Ci la jógee Gàmbi nag ñëw Sénégal fii, dal sanc ba, ba seexam yooyu juddoo foofu. Mu jóge fa nag, bi nga xamee ne Yàlla def na kilifa yu bari yoo xam ne commencé nañ ko xam, gis ci moom may boo xam ne daal yéem na leen, ñuy ay doomu Ndar yoo xam ne fii la ñu nekkoon. Am na ci koo xam ne sax sama yaay moom la ma tuddee, Jaañ bi ngeen di dégg, Jaañ màgget docteur la, di ay doomu Ndar, ay kilifa ñooy jébbalu ci moom. Ba ñu gisee li nekk ci moom, ñu ne kii nañu leen fexe mu toog, ndax nee na ay këyitam lay toppatoo pour dem Màkka. Màkka googu li ko indi, magam bu góor moo gis seen silsila ci seen téere baay yi mu bàyyi, ndekete ñoom seen maam Màkka la jóge woon. Mouhamad Lamine moomu nag di magam bu góor gàddaay dem Màkka. Longue histoire la, comme ni ko tubaab yi waxee, xam naa ne xeju fi tey, mais dañuy tënk rek. Kon Fass Kahone, Fass Kahone àll la woon boo xam ne kenn ñemewu fi, ndax lu tax ay jinne rek a fi dëkkoon ak i jaan, jaani ñàngoor, ndax tuuru waa Kahone ni fii la nekkoon. Bi nga xamee ni buuru Kahone bi di Maam Fodé rëddal ko fii, ne ko: "Ah, waaye fii day ko fi musa fanaan 3 fan, ah, nga yeewu, ma xam ne rek yow borom xam-xam nga, soo fi ñemee fii ba dund dinaa la ko jox." Boobu ñun ay tuut tànk lañ. Ci nim ma nettalee, mu am fi 3 fan. Fodé Diouf yebal géwélam bu ñuy wax Papa Ngarandu, ne ko: "Demal seetal ma sëriñ ba ndax mu nga fa." Papa Ngarandu ba mu ñëwee rek seen ko rek, dafa dóoraat fas wi wëññeeku.
Dem Kawoon ne buur, mu naa, mu ne ko góor gaa nga fa de, dara jotu ko. Mu ne ko kon de man sama bopp maay war sama fas dem fekki ko. Sama papa ne ba mu ñëwee fekk ko, mu ne ko man musuma gëm sëriñ, waaye yow mii gëm naa la. Sama papa yëkkati manto bu mu yore woon, ne ko lii colu buur la, daal di ko ko jox. Fodé Diouf moomu nag moo ko daggal fii, kenn ñëw fi woon. Fii ku ne gis na fi jinne, taalibe yi gën a ndaw ba ci man ba ci keneen. Jaan yi dañuy dox ci seeni tànk, ci seen kaw, mais ñëpp dafa bindoon ci seeni tànk ba nga xam ne di nga dem ba di ko joggi du la def dara. Ci tënk daal, mu toj fii, samp fi daara. Daara jii mu fi sanc, ñun ñëpp ci lañu amee xam-xam. Tubarkàlla, mu nekk loo xam ne dafa nëbbu, moom daf doon liggéey ci baatin, feeñalul daraam, te ñëpp gëm nañu ne waliyu kaamil la. Am na ñu bari ñu ko seede. Man damay dem ci ay milieu def fa conférence, bu ñu nee Umu Salama Sumbunu, ñu ne ma loo bokk ak Alaaji sax Sumbunu, ma ne mooy sama wayjur rek, ñu fottasu. Nga xam ne kon ku ñu xam la, xam nañ ko ci baatin, xam nañ ko ci zahir. Kilifa diine yi ci réew mi ñëpp a ko xam, gouvernement bi ñëpp a ko xam. Fii ba Sierra Leone dafa daan dem, am fa ay taalibe, tubarkàlla, waaye wanewul boppam ci dara. Yar nag ay doomam ci diine. Man am naa ay mag yu jigéen, yal na leen Yàlla yërëm, ñu jaxasoo ak marocain yi, tubaar fakàlla. Cosaan bi gudd na guddaay boo xam ne doom mënuñoo wax lépp tey jii, waaye dinañu tënk rek li ñu mën a wax ci gàttal. Beneen yoon nag ñu yaatal ko. Kon Alaaji Seex Sumbunu di Muhammad Hadiyatullahi mooy turam dëgg. Ki nga xam ne mooy yaayam daf daan ñaan Yàlla ne su ma amee ñeenti doom yu góor, dinaa tuddee yonent bi, dinaa tuddee Aboubacar, Ousmane, Aliyu. Far Yàlla def mu am benn bii rek. Sama papa mu ngi gane àdduna ci gannaaw baayam, xamul baayam, baayam xamu ko. Loolu itamit mandarga la boo xam ne am na fu mu ci doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag nee na ma yaayam daf ko daan oowee turu saaba yëpp. Léeg-léeg mu ne ko Ousmane bun Affan, léeg-léeg mu ne ko Aboubacar, léeg-léeg mu ne ko Omar, di ko tuddee rek saxaaba yi, ndax loolu la yéene woon. Waaye bi nga xamee ne gane na àdduna ci gannaaw baayam, am na ñu ko tuddee sax Idrissa papaam, waaye turam dëgg Muhammad Hadiyatullahi la. Moom kuy baayam Fodé Idrissa. Boo déggee ñuy wax Kang Fodé, Fodé Idrissa mooy Tafsir Idrissa. Tafsir Idrissa moomu nag, nee na ma Muhammadul Amin mooy baayam, moo tax mu tuddee doomam jooja dem Màkka Muhammadul Amin. Loolu ñu bari xamuñu ko, mais man dama daan waxtaan ak moom, mu di ma wax baayam boobu nag di Fodé Idrissa. Suñu boroom bi mu defee mu génn àdduna, wax na ne fa ñu ko dencoon, mbënn dafa am foofa, fees ak ndox ba ci bàmmeel bi. Ñu ne ñu tëdd ba xaaju guddi, ñu gis biddiw bu fa fàqee jàll dex ga, daal di rot foofu. Moo tax ñaari bàmmeel la am. Ñi féete fii dañ koy ziyaara, ñi féete ca wàlla dañ koy ziyaara. Loolu suñu boroom may na ko ko, tubaar fa kàlla. Moom Fodé Idrissa, jaar-jaaram moom it am na lu tuuti luñ ci xam, waaye xam naa ne tey jii du ci xej. Kon ñu ñëwaat dellu si waat ci Fass Kawoon. Fass Kawoon bi mu ko sampee, samp ko ak njàmbaar, samp ko ak ragal Yàlla, samp ko ak yaatu, samp ko ak oyof ak yërmande, di dimbale jaamu Yàlla yi. Fii ñu mu fi takkal ay soxna, yor leen di leen dundal ak seeni soxna, mënuñu leen a lim ba ñu jeex. Bari nañ, am ngeen ñu ngeen ci xam, ñu ci mel ni ñoom Cheikh Oumar Samb, ñoom Cheikh Sano ngi fi sax, tubaarkàlla, Alaaji Tijaan Ñang, bari nañ, bari nañ, Cheikh Mahmoud Wade, bari nañ, kenn mënu koo lim ba mu jeex. Waaye dama leen di ñaan rek temps bu yaatu boo xam ne lanu xam ca ba lii di laata ñëw, te moom ak sama yaay ñu nettali ma ko ba ci seeni njaboot Ñi ñu jur, ku ci mel ni Mouhamadul Ghali, gis ngeen ni mu baree turandoo, sama yaay moo ko jur, mooy taawam Mouhamadul Ghali Sumbulu boobu nga xam ne taalibe yi bari tuddee nañ ko doom, ndax moom ba mu juddoo dafa am nu mu demee, dafa am nu mu demee. Man xaw ma ko, waaye samay waajur xibaar nañu ma melokaanam ak i jëfam. 13 at rek la dund, daal di siiw ba génn àdduna. Ba léegi turandoom yaa ngi fi, tubaarkàlla. Mouhamadul Ghali moomu dafa am lu mu judduwaale. Xam naa ne bu ko temps bi mayee, li ma ci xam dinaa ko ci wax, incha Allahu taala, ndax ay kéemtaani kese la. Kon Fass Kahone gi, ñun fi la ñu jànge, fi la ñu yaroo. Alaaji Seex Sumbulu, ay taalibeem ak a ñoo ràññee, njabootam kenn xamu leen. Diine ak yar ak teggin rek lañu yare. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ku Yàlla may nga am wayjur wu mel noonu, war nga sant Yàlla. Taalibe bu am sëriñ bu mel nii, xam ne Yàllay kese la, naxul kenn, Yàlla rek la ñu won. Ñu nit ñu jël suñuy tànk teg ko ci. Sa wax rafet na. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla ci nii nga xam ne yéen a ngi ci, na ngeen ko jàpp ba mu dëgër. Lii rek moo am solo, ndax àdduna amul benn solo. Fi sunu sëriñ tegoon tànkam, ñu fexe ñu ne di ko roy ba teg foofu sunu tànk, ndax moom àdduna waxu ci woon dara, bëggul àdduna. Su bëggoon riirum àdduna, kenn du ko ëppale, ndax bari na ay kër yu riir yoo xam ne ci moom la ñu jaar. Wallahi azim, lii may wax ni am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dinañ xam ne wax naa dëgg. Kon nag ñu sant ñun ñëpp Yàlla, fexe jàppoo nekk benn, yéen taalibe yi, bëggante, di yëgante, di yëgoo yi tamit, oyof, ubbi ku ci ne nga ubbi sa dënn dugal ci sa moroom. Waaye ñun nag, tubarkàlla, ñu ngi leen di sant, yéen xale yi fi ne tey, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax dégg ngeen digal. Xanaa di leen ñaanal rek Yàlla yokk seen taxawaay, yokk seen xam-xam, yokk seen maqaama, ngeen dund ba fii suñu sëriñ teg tànkam ngeen teg ko fa, jàppale suñu xalifa Alaaji Omar Sumbulu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan bu baree baree bari ak wér, ndax kat ñun suñu sag la, suñu sag la de. Man de sama sag la. Yal na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi ay rakkam, defal ko li mu bëgg, ñu fekkee ñun ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa fi amanillah.